Xale bu jigéen bii ma taf mu ngi ci TikTok bi, am na 1 million abonné. Ñu ci bëri ñu ngi ko xamee Bébé Rema. Bébé Rema xale bu jigéen la bu nekk ci TikTok bi, am na 1 million abonné. Kon ñu ko xamul ci TikTok bi bëriwul. Yoon da ko teg loxo. Version yi nag bëri na, excusez-moi, version yi bëri na, mais nag la plupart dañuy xaar Kaliphone, rien que la vérité. Lu xew mooy dégg nañu ci ay nit ñu ne xale bu jigéen bi dafa jël benn xale bu góor bu ndaw tëddee ko, ñu teg ko loxo. Ah, man de sama information joxuma loolu, te man sama information du ma nax. Bi ma saytoo lan moo xew ci Bébé Rema bi, parce que gis nañu ba ci ngoon tey dugal na ci compte TikTok ab benn vidéo, nit ñi di naan bàyyi leen fen, Bébé Rema mu ngi nii, kenn jàpp ko. Déedéet, yoon da ko teg loxo, jàpp nañ ko. Bu weddee na taal live am ñu tapote, wala mu def demande fii, werante xuuxaan moom tekki tubéy. Xam nga compte yi la plupart ñu bari dañuy amante ay mot de passe, ñooñu ñoo koy dugal photo bi pour nit ñi. Bàyyi leen loolu, nit buñ ko jàppee rek jàpp leen ne jàpp nañ ko. Yi ngeen di def amul sens, seen bopp ngeen di nax. Nit buñ ko jàppee, man sama mot de passe, sama compte, gis ngeen sama doom daf see am accès, xam na mot de passe beeg xam na yépp. Mën nañ jékki-jékki gisuñu Kaliphone, ay nit ne tey nañ Kaliphone, sama doom dem jël benn photo Kaliphone dugal. Publier na léegi léegi. Comprendre ngeen? Bébé Rema bu dee yoon tegu ko loxo, actuellement il est 1h03 Europe, Sénégal yéen a ngi ci 23 heures ak lu teg. Na def vidéo ne maa ngi nii salaamaaleykum boobu kese mu dugal ko kontam, du ngeen ko gis. Na taal live, na ko ay nitam yëpp partagé, ne ko taala live nga fenloo Kaliphone, du ko def. Parce que man damay gëstu ji ba ñu jox ma lu leer ma ñëw wax. Musaguma leen fi wax loo xam ne ne ngeen ana Kaliphone wooyu ji leen ko moo fenoon lii. Du ma sa am incha allah, du ma sa am bu neexee Yàlla, parce que man ancien la, balaa may wax dara dama koy saytu. Bébé Rema ko si ndax dafa tëdd ak xale bu tuuti ñu tëj ko si loolu ak yooyu, déedéet, demeewut noonu. Da doon génn ak benn xale bu góor, faram la woon. Xale bu góor bi mu doon génnal, papa xale bu góor bi ku am alal la, macha allah, commerçant. Xale bu góor boobu doon génnal Bébé Rema da doon jël xaalis ci baayam di ko trawlis di jox Bébé Rema ay millions. Ba Bébé Rema jënd na ci sax oto. Waaw, xale bu góor bi di faram moo doon dem ci keesu baayam ba di sàcc xaalis bu bari. Papa ji daal moo jékki-jékki rek gis ay manquement, ay manquement, ay manquement. Papa ji daal nu mu xoolee téléphone doom ñi rek gis Wave ya 1 million yi, 2 millions yi, 3 millions, ba papa ne dee naa, way sama ndey. Papa ji yenu doom ba yóbbu gendarmerie, ñu ne ko taral doom ji. Rema bi ba faram bi di jël ay millions di ko jox, on nous parle de dizaines de millions. Yemut foofu, dafa woo ay xaritam yu góor, daa dina fiis naam sama booy bi ngaaka la, day jël si moo nu baayam di ma jox, mu ngi may jox moom dëgg la, mais yéen dam leen di teg dil, ngeen teg ko dil ne yëg nañu yaa ngi jël sa moo nu baay di jox sa gel bi. Boo nu joxul sunu coob ñun dañ lay yoole. Booy bi tamit xale la, daa di jël ay millions tamit jox booy yooyu. Booy yooyu ñoo tamit ne Bébé Rema rayal ko teeñ.
Xam nga rek affaire de banditisme, association de yaa ma gën a xam. Xam nga rek xale yi tey. Bébé Rema si xaalis bi jënd na si ay oto, pas ay oto, oto quand même, oto. Xale yu góor yi doon chantage faru Bébé Rema bi ba ñu jox ko ay millions, xale yu góor yooyu jënd nañ ci moto. Xaalis bu dul jeex. Paa bi kay bu yéexoon day dañ koy suuli. Ay doomu tey doom bee jara rey. Léegi si noonu papa ji daal jékki-jékki daal gis, xam nga xaalis rek ngay def rek muy jékki-jékki ngay compter muy manqué, ngay compter muy manqué, nga ne waaw fii man am naa posonu jinax, posonu mbóot, mbóot jëlul xaalis, jinax jëlul xaalis. Ndeke souvent ku lay gën a jege lay jël. Paa bi soupçonné doomam, am na nu mu def daal ba jot téléphone doomam, gis Wave yi. Paa bi yenul boppam doomam yóbbu gendarmerie. Gendarmerie commencé def liggéeyam, taral taral taral, booy bi nangu ne Bébé Rema di gelam la doon jox moonin bi toll na si ay dizaine de millions. Bébé Rema tamit ñu ñëw ne ko taraw lis taral. Bébé Rema daal di cëppeel ñeneen ñi ne du moom kese, yeneen yambar yi ñëw wàcc daanoo si gën a gaaw, ñu jàpp leen ñoom ñépp. Leer na. Boo yi nga xam ne dañoo jëndoon ay moto jàpp nañ leen. Mujj bi gendarmerie Kër Massar boucler dossier am ba tey si àjjuma bi la ñu jël Bébé Rema ak boo yooyu yenu leen yóbbu leen ci procureur bi nga xamante ni ku dégg turam nga tiit, mooy Saliou Dicko, procureur bu Pikine. Ah, gendarmerie Kër Massar escorte ba weew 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 Bébé Rema ak njaboot gu sew gi. Ay ñu egg procureur Dicko xool dossier bi, defal leen retour de parquet, mooy defuñu mandat de dépôt, demaguñu kaso, danoo am retour de parquet. Te comme tey la àjjuma, suba la samedi, tribunal liggéeyul, gannaaw suba la dimanche, tribunal liggéeyul, lundi bu ma juumul fête la foofu ndax màggal Tuubaa bi dimanche la, le lendemain fête la, liggéeyuñ. Donc talaata bii di ñëw lañu nar a taxañaat Bébé Rema ak gàngooram gi yépp, daal di yóbbuwaat procureur Saliou Dicko. Bu ko defee procureur Saliou Dicko daal di leen ne taral mandat de dépôt, ñu war a xaar seen jugement kañ lay doon. Ñu nar leen àtte nag association de malfaiteurs. Lii la, leer na. Kii nee na lundi du férié, màggal Tuuba bu ma juumul dimanche la, jour bu ci topp férié la, bu ma juumul nag, bu ma juumul, parce que Macky Sall moo ko defoon ne le lendemain màggal Tuuba, ah, le lendemain màggal Tuuba férié la wala jour màggal Tuuba, mais comme jour bi daa tombé dimanche, donc lundi bi férié lay doon. Comme yéen ay xale ngeen nag, du ngeen suivre information. Yéen ñi naan récap récap récap, dem leen tambaambaalu ji, après ngeen demaat feneen. Waaw, kon ñii di naan c'est vrai férié la, yéen ay yéen tamit paa bi ngeen di waxal de, paa bi, paa xaal pulaar bi, paa xaal pulaar bi nga xam ne lu mu xam Sénégal loolu si gën a tuuti férié. Président Macky Sall loolu moo ko voté woon ne désormais màggal Tuuba ak ay gàmmu yëpp férié lay doon. Donc comme màggal bi dimanche lay tombel, nit ñi dañuy fanaane nekk ay cant ak yooyu, donc lundi bi lay doon férié ci Sénégal. Waxuma la férié la ci calendrier tubaab, déedéet, mais ci Sénégal, parce que nit ñi dañoo màggali te nit ñi mënuñu màggal dimanche, lundi ñu dem liggéey, parce que ñu si bari Sénégal ñëpp dañuy dem Touba. Leer na, chômé et payé lay doon bu ko Jomaay dindiwul. Bref, léegi côté Bébé Rema bi wax naa leen, ah, noonu la fa demee. Bi waaye Imam Kane du ngeen ko wax mu bàyyi sama live bi muy def demande. Imam Kane, ñu bari woon nañ ma téléphone Amérique, France ak fu ne naan Kali baalalal Imam Kane. Yégoo fi, yégoo fi, fii yégoo fi. Nit benn yoon la may def, bul eggali, amul problème. Merewuma la, soxorewuma la, añaanewuma la. Dama la doon jël sama jumbaxu live mu am 10 000, 15 000 personnes, ma bàyyi la fii nga fanaan fii.
Bu may tëddi ma bàyyi laa kër gi. Kon kooku man nii laa la def. Ay nit laaj leen, dañ ma doon audio ne Kaliphone, lu tax ngay bàyyi Imam Kane sa live bi? Ma ne leen sa nangam tànday. Man nit duma woo di ma naan ku ma yégal live ak ku ma dul. Ñu ngi may seetaan, barke yonent bi. Ay nit dañ ma doon audio: Kaliphone Sall, na nga def, ñun dañ lay seetaan, mais lu tax ngay bàyyi Imam Kane? Pour métti kooku dama ne hey, boo dugatee sama live di ma naan ma nangam taan sa ndey, yaay kan ba di ma naan maay war ak ay loolu yëpp ma defal la ko fi. Nga ne kër gi ay góor jigéen a fiy daje, yaa ko xal sa bopp. Waaw, kër gu ay góor jigéen di daje, looy wut ci kër googu ba di def demande? Bu nit ñi woowee sax ne Kaliphone baalal imaam, yaa war a déedéet, soxlaatuma kër gi. Ñun ay góor jigéen lañu, c'est bien, ay yu nganda sax, yu pata, yu dijj, yu rëy, international, et c'est tout. Man awma problème yooyu, mais ñi ma sëkkal ñu xam ma dëgg, xam nañ ndax góor jigéen laa wala man góor laa wala jigéen laay wër wala góor laay wër. Man awma problème yooyu. Xam nga bu ñu nee dëmm la, dëmm nga, mu métti la, day fekk yow dëmm nga. Mais buñ la nee góor jigéen, mosoo nekk góor jigéen, sa famille amul ku mës a nekk góor jigéen, bu la méttee yow doo nit. Lu tax mu may métti fii? Loolu xasu sénégalais la. Ku nu gis na la yow góor jigéen nga, ku nu gis na yow caga nga. Loolu dafa yàgg si ñun, non? Donc man je m'en fous. Waaye góor jigéen lu mu dee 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 day am melokaan. Yéen ñëpp xam ngeen loolu si góor jigéen. Góor jigéen du tricher, du nëbbu. Bu takkul lam mu ngay bënn nopp ya, bu takkul bënn nopp ya mu ngay bënn bakkan ba, mu ngi jàpp yére saagu jigéen, wala mu ngi sol yére boo xam ne nit da koy xool sax ne waaw, li góor la wala jigéen. Loolu du nëbbu. Man awma problème yooyu, j'ai pas ce problème. Yàlla sunu borom xam na ndax man góor jigéen laa wala duma góor jigéen. Yàlla xam na ko. Bu ma nekkoon góor jigéen, damay taxaw ne sénégalais yëpp góor jigéen laa, parce que Yàlla sunu borom bi ko tere, nëbbatuuma ko ne man góor jigéen laa. Du benn sénégalais kon laay nëbb ne sama góor jigéen. Barke yonent bi. Bu Yàlla dogaloon ma nekk góor jigéen, damay taxaw, duma ci saaga, duma def dara, damay taxaw sénégalais xool ma ne salaamaaleykum, na ngeen def, góor jigéen laa. Ma waat ko ci Yàlla, ma ne góor jigéen laa. Ban sénégalais moo may dóor? Yàlla moo may dugal safaram ëllëg wala moo may mbugal. Donc bu ay nit yoo xam ne dëkku leen, fanaanu leen, mësuñu la gis soirée góor jigéen, mësuñu la gis sax nga gàddu kalpe wala saak yu jigéen téye ko depuis sa enfance ba tey, jaaro nopp sax mosoo ko lonkal, lam sax doo ko takk, ay nit bañ la rek ku góor jigéen la, góor jigéen la. Suma fu bu nganda, bu dijj, bu pataa, man awma problème yooyu. Du dëgg. Waaw, kon nag ay nit di ma woo, damay dégg seen audio ngeen di may woo, numéro Amérique yi surtout: salaamaaleykum Kaliphone, naka mu, ñu ngi lay jaajëfal, imaam lañ bëggoon nga baal ko. Waaye imaam baaluma ko, pas baaluma ko, jàppaluma ko dara, mais kër gi fi doot fi yëg. Saa waay ni ñoonte dëgg nag, koo jàppee ni sa bopp muy yëg fii ngay kaf ak moom, di reetaan ak moom chaque jour. Bu ma ko gisee lu kaa bi métti métti mu def demande, dama koy jël, adduna yëpp gis. Parfois muy jàll ay baat, ay nit di mer, may muté nit yooyu, ma def ko sama nit. Man dama mën sama nit. Waaw, kooku di dem di naan kër Kaliphone ay góor jigéen ñoo fa nekk. Comme sama kër ay góor jigéen a fi nekk kay. Waaye yow, wax dëgg fa Yàlla, looy wut ci kër góor jigéen yi? Yàlla bëggul loolu. Yàlla bëggul koy yëg këru góor jigéen ñi. Man sama kër ay góor jigéen a fiy toog, man awma problème yooyu. Bu dee keneen a ma ko wax, man du ma métti. Mais koo xam ne danga ko andi sa biir kër, mu fiy jël place di fi wax du matin au soir, kooku bu la ko waxee nañu wante dëgg. Je passe problème, on passe. Jërë ngeen jëf. Donc bu ma kenn bindati message muy Amérique ak France ak Japon naan baal ko, du fi yëgati. Sëñ Pape Mbaye mooy modérateur bu fi mën a yëgal nit, wax naa ko, même bu may nelaw bu mu ko yëgal. C'est tout. Nit ku ne da nga am principe. Nit da ngay gëm sa bopp.
Nit da ngay dëggu. Ànd ak nit di tricher, c'est tout. Man duma xool tey Pape Mbaye fu ñu koy saaga ma yëg ci live yooyu, jamais. Duma xool fu ñuy saaga Pape Mbaye ma ne sama nit la, may dem di commentaire, jamais. Mais attends, nit ñi tey, qu'on se dise la vérité, ku ñemee na saaga, ku mën na saaga, je m'en fous. Saaga bi ngeen di gis ci TikTok bi yépp, xam ngeen ne ku dàq saaga Kaliphone ci Sénégal amul. Mais dama ne au revoir milieu boobu. Ay nit di ma woo di ma ne ay kilifa ñoo lay seetaan, éviter saaga yi. Ba tey si mujj, tey moo si mujj, benn waay mu ngi nii di ma seetaan, peut-être Amérique la nekk ak jabaram. Mu ne: "Kaliphone, sama jabar bi du tëdd du nelaw, day jàpp sa live di tapoter di partager, ñu ngi Amérique. Keroog sax jékki-jékki naa gis ngay teg musique, mu yónnee la 5000. Dama ko ne yow xanaa Kaliphone dala liggéey." Moom jëkkër jee ma woo. Ma ne ko Yàlla xam ne nii maa ngi fàttaliku teg naa keroog musique, ma gis benn 5000 bu jógee Amérique wàcc sama live. Mu ne sama jabar la. Mu ne dañ laa bëgg te Yàlla tax, mais Kaliphone, est-ce que liggéeyu suñu jabar yi? Ma wax ak moom presque 20 minutes, mu jox ma numéro jabaram, ma audio jabar ji ne ko sa jëkkër nee na da lay andi ñu kaala fii. Ndeysaan, xëy na mu ngi seetaan jabar ji, maa ngi koy nuyu. Pour te dire monde entier ni ñuy toppee Kali, di ko bége, di ko kontaane, ñii ay góor, ñii ay jigéen, te Yàlla tax. Leer na. Donc damay xool ci ñooñu ñi ma bëgg te Yàlla tax. Bu ma taalee sama live, ñu nekk des milliers de personnes. Actuellement ñu bari ñu ngi Touba, mais boo xoolee seen téléphone yi, ñëpp a ngi seetaan Kaliphone. Ñii ñu ngi ci yoon ba réseau bi di daw sax, mais dañuy toog di seetaan. Yàlla sunu borom. Te une deux ñu ne Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Dinaa si ñëw. Maa ngi gis am na ku tudd Tons si TikTok bi. Tons, xam ngeen ko bu baax. Sénégalais yi ñoo abonné si moom, 1 300 000 abonnés, xaw ma 1 400 000 abonnés. Moom au retour abonné wul si benn sénégalais, benn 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 nit sax abonné wul. Tons jàpp na fi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, saaga ko. Ñan ñoo abonné si Tons? Ay Mourides. Tons jàpp na fi waa Tiwaawoon, saaga leen. Ñan ñoo abonné si Tons? Waa Tiwaawoon. Tons jàpp na fi njaago yi, saaga leen. Ñan ñoo abonné si moom? Njaago yi. Tons jàpp na fi séeréer yi, xas leen, xeet yi. Kan moo abonné? Séeréer yi. Jàpp na fi waa kër Limaamu Laay Yoof, xas leen, saaga Seydina Limaamu Laay. Ñan ñoo abonné? Waa Yoof ak ay waa Cambérène. Maam Thierno borom daaru, Tons dugg leen ci kontam, saaga na ko du matin au soir. Maa ngi gis benn xale bu góor bu gaañu ci accident barki démb, bu ma juumul, nekkoon ci TikTok bi. Tons taf na fatom démb ak tey di saaga ndeyam, di ko naan tuxkatu yàmbaa la, dafa accidenté, saaga ndeyam, Sénégal yépp gis. Ay benn nit ñaar laa gis ñu def ci vidéo. Kenn taalul TikTok naan Tons, Tons, Tons. Ay bu doon Kaliphone moo fiy wax dara lu ñaaw ci sëñ Muntaxa Mbàkke. Ay bu fi Kaliphone toogoon tey wax ci Seydina Limaamu Laay. Ay bu fi Kaliphone toogoon ne xeetu njaago sàngam wala xeetu joolaa, ñu ŋawti ŋawti ma. Dañu wante dëgg. Pourtant Tons sénégalais la, man sénégalais la. Bu ngeen jàppee ne Tons wérul, man it jàppee leen ma wéruma. Dem leen ci compte TikTok Tons, 1 300 000 abonnés. Bu dugalee vidéo di saaga nit ku dee, sénégalais yi ñooy ñëw commentaire ak aimé ba muy ay 100 000 m. Ndeysaan, tey ñii di wax ci TikTok bi yëpp gis nañu Tons, mais ñemewuñ ko tudd parce que day xar seen lu bon. Mais Kaliphone kay mooy ñaaw maam. Tons même cagnotte, jigéen bu ñëwee muy cagnotte feebar, da ngay dégg mu ne sa nangamtaan bi. Ay bu Kaliphone yëgaloon fii nit ku feebar di ko kañotal ba ne ko yow sa ñuulaay bi, tama ëpp ma buum, tama ëpp ma buum. Jigéen dugg fi rek ma koy kañotal ne ko yow sa ñuulaay bi, di nga dégg ñu ne booy kañotal nit ko koy xas. Tons ñaata yoon maire dugg foofu mu ne ko maire bi sa nangam tànday bi, doo defaru sa musóor bi, doo sumi sa, ñaata yoon seen diggante ak Yàlla. Gis nga benn sénégalais di ko acharné wala di wax ci moom? Gis nga, mooy li may wax, c'est Kaliphone qui dérange.
Ñenn ñi da nga leen di déranger parce que bokk leen gis-gis ci politique, ñu langaamu. Ñenn ñi dañ lay déranger parce que dañ ñëw ñëw si yow, nga ne leen basta, dootu leen ñëw si man. Ñenn ñi dañ leen déranger parce que da nga leen ne nawloowu leen, ñuy xataraayu ba yomal xiyaam di dee. Moo tax lu am, même Diomaye Faye bu xuloo ak Ousmane Sonko, mënuñu wax sujet bi te duñ ci dugal Kaliphone. Mais dara, man loolu faalewu ma ko, lijjantiwu ma ko, amul solo. Yàlla sunu borom mu ngi gis. On continue, c'est pas grave, ay détails la. Bon, bref, on revient. Imam, loo audio nii ba toog, xaaral ma déglu audio imam.
Waaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, Kaliphone Sall, ginnaaw bëggoo ma bàyyi ma wax ci kaw live bi, yaa ngi naan dama leen jiiñ ay góor jigéen, te mooy fu ma leeralee li ma wax, bàyyi ma leeral ko fii incha Allah. Waaw, défendre naa la ci ay live ba tàyyi, défendre fa Pambay ba tàyyi, bokk na ci live Rumus yéen naa fa ba tàyyi. Ñoom seen bopp ñu may saaga sax naa ma dellu si dama si Kaliphone. Ñoom ngay dooleel, da ngay dooleel ay góor jigéen. Te su ma leen di radd si Pambay, li ma wax mooy Pambay de kenn gisu ko muy sëy wala kenn gisu fekk ko muy sëy, mais ma ngay julli, am na tawxiid. Kon moo tane ñi dul julli teg seen tarixa yi. Ku dul julli bu deewee yéeféer la, kenn du ko jullee. Te moom de bu deewoon tey fekkoon na góor jigéen la sax, dañ koy jullee. Ma sama ne bu ñu amulee seede ci lu muy wax, ndax yéen a koy fàttali ay bakkaar, ñu ne ma yaay faram. Waaw, macha Allah. Kon yàgg naa yéeg si ay live Rumus bii nii. Ahmed Cissé bi fa nekkoon laa doon geeral si message yi. Ahmed Cissé moo ñëwoon doon bëgg détourner xale yi, may geeral moom si message yi, naan ko yow manipulateur nga. Pourtant pourquoi kii la capturé benn bi, capturé wul yeneen yi ma doon bind yëpp? Ne ko yow fenkat nga, yaa ngi ko doon bindal loolu yëpp, naan ko yow fenkat nga, manipulateur nga, di la Kaliphone di waxal yaa ko def. Xale yi nga manipuler rek ñu ngi lay faral di dal si kaw Kaliphone parce que ñoom dañoo contre Kaliphone, mais yow li wax li yaa ko def. Ne ko yaa ngi ne encore défendre ku góor gi te amoo ci ay preuve ci ku jigéen gi. Kon nag yow jarul déglu ndax leer na. Xaaral ma ñëwaat ba te laata la live Rumus dem naa ci live ku ñuy wax Joom taf la Joom man Kaliphone xaw ma yaa trop xaw ma lan bind ma ñëw yéeg na ko may pourquoi nga taf Kaliphone? Ne ko ñi ngeen war a taf tafu leen mooy ñaar ñiy def mooy Makooy ah Ahmed Cissé, ñoo ñoo def Kaliphone di leen feeñal, yow nga ñëw di taf Kaliphone. Bu ma ne ma yow da ngay sang Kaliphone bëggul tilimal ñi, ma ne ko non, Kaliphone moo la ëpp njëriñ ñi Kaliphone moo la ëpp njëriñ parce que Kaliphone au moins moom ma ngay leeral ay cas ba pare lu muy def mooy ketal ñi ni di leen jàppale ak yu ni mel ak di dénoncer njabarkat yi li ñu la mooy seen live di ko Ahmed Cissé mi day invité ay coraniste ñu yàq diine islam. Ah, défendre la si live boobu, kooku teppi la taf taf Ahmed Cissé taf taf ma koy wala si nafsi bi yadihi juróom la teppi sa photo taf Ahmed Cissé sax kii. Te pourtant bu ñu defee da nga bëgg seetal Kaliphone tilimal ñii, foo teg loolu imam mooy joom moo tax wax ko fi mu ko def, fi mu ko teg. Voilà, kon du ma dem ci live yi di leen yàq wala ma naan dem ci ay live naan Pambay góor jigéen, au moins man damay dem ci live yi ñu ay faru Pambay. Chaque fois ñu wax ci live yi te du ma musuma ko kaas, mais nag au contraire dama koy défendre ndax gis ma ko muy def loolu. Mais om soso moom, om soso moom léegi si kaw live, sa kaw live yow naan dara góor jigéen njaaloo moo ko gën a garaaw, sàcc moo ko fen moo ko gën a garaaw. Te mu fekk naa ko fii pare mu yor saak te ko di góor bu yor ay saak.
Tey.
Te ko di góor bu yor ay saak.
Xaw ma joom, xaw ma lan, kooku aw ma jotam waay. Ay joom ak ay nit yu wut buzz. Joom xam na kuy Kaliphone. Toog na fi ay temps di ma wax si suuf laa ko bind saaga ndem ba mu tooy. Mu ngi France, maa ngi France, muy abonné ci man. Ma ne ko dindil ndey sa abonné. Ab dof la, séeréer bu ñuul kurung buy wax xulli bëtam yeeg gémmiñ bi mel ni buuj. Trois personnes koy seetaan. Dama am ay jotu ay joon ak boo gisee ñuy taf sama photo, c'est pour nit ñi seetaan leen. Boo gisee TikTok bi ku def vidéo teg photo Kaliphone di def live taf photo Kaliphone pour nit ñi seetaan leen. Barke Cheikh Rafal sët tët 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 wutum vue bi métti na, wutum vue bi si TikTok bi saf na sap, métti na waay. Gars yi de ñu ngi naan baal ko, baal ko, baal ko. Imam, à la demande générale, gars yëpp ñu ngi naan naa la baal. Ani nga, ani nga ke di waxati.
Non, dama ne da nga ne imam xaq moo lay wax fan la jógee. Imam xaq mi ngi jógee maa xëy benn bés.
Fu mu ne nii sama kaa yi mu tàng jër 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 jër, yaa ngi ko nar a détourné ndax ñoo fi sa sikkim ak gis nga.
Nañ si ñëw sikkim bi yonte bi.
Yaa ngi liberté provisoire.
Sikkim bi yonte bi moo ko digle.
Yaa ngi liberté provisoire.
Sikkim Ma roy ko.
Dama ni Sénégalais yi ñoo commentaire ne baal ko, ñi nekk Amérique audio ma, ñi nekk France audio ma, ñëpp audio ma. Xaw ma foo leen dugal, xaw ma foo leen dugal. Da ngaa commencé am ay fans.
Yàlla moo def loolu, Yàlla mooy def ñooy xool nit mu def.
Da ngaa commencé am ay fans.
Yàlla mooy xool nit.
Fans yëpp boo ko amee, sama live bi fii nga leen di amee, parce que man fii dama lay may temps ngay exprimer wu. Yeneen live bi da ngay yëg ñu saaga la, wàcce la. Te boo taalee sa live, 12 personnes la fay fekk. Kon nag yaa ngi sursis, yaa ngi sursis.
Balaa nga doon xam li ma la wax. Ma ne balaa ngay doon xam li ma la wax, nga dugg si safar bi, safaru Paris. Su ma fa duggee, day mel ni seen sëriñ ñoo fa dugg, ndax damay dugg imam, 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 te chaque jour dégg ma wax li ma leen wax fii. Mais su ma duggee safar bi, dañuy fees dell, ma def ay 100 personnes. Su ma duggee imam, imam, ah imam, ñaan ñaan, eh kon loolu Yàlla moo ko def si man, ndax li may woote si yoonu Yàlla moo tax man dama nekk di daawa, di yee ñi ni si yoonu Yàlla. Kon booy woo ñii ni si yoonu Yàlla, da ngay wax dëgg. Wax dëgg mooy li du dëgg ngay wax, li dul dëgg nga bàyyi ko, tey ko na le. Maanaam da nga koy njëkk si yow. Maanaam booy digle lu baax te yow doo ko def, wala ngay tere lu bon doo ko def, yow safara nga jëm, sa butit di génn si biir biir yi. Loolu la yonent bi wax. Kon musuma nekk Pape Mbaye góor jigéen la, musuma wax ne yow góor jigéen nga. Au contraire, dama leen défendre, yàgg naa leen défendre si ay live rumus nga ngay wax, saaga nañ fa ay ndey, wàcc ma ba taay, ndax yow waxee ñu ne nox demal si Californie foo ngeen nekk ak Pape Mbaye góor nga nangam sangam. Mais man leen Pape Mbaye, yéen a koy fàttali ay bàkkaaram, kon ni ngeen may fàttali samay bàkkaar. Man ku tuub ngeen koy fàttali ay bàkkaaram, moom moo firteelu rek, xamul lu mu war a xamul lu mu war a def, mu leen di topp, mais waru leen topp. Mooy wax naa ko si live bii, sa live bi, nee naa ko bàyyi di leen topp si ñi lay fàttali nga leen di nga koy firtali. Yow tax yow tamit yow bàkkaar da nga koy fàttali, ngay fàttali say bàkkaar. Boo tuubee, yow jàppal sa tuub. Ñoom bu ñu la gëmula gëmulee, yow Yàlla xam ne tuub nga, jeex na. Bu fekkee mën nga ko def sax, wóoruma. Mais da nga naan sol ay yére góor, yaa ko wax. Da nga naan def yére, yoo naan def yëfu jigéen, yaa ko def, yaa ko wax. Mais keneen, maanaam man musuma gis Pape Mbaye musuma dégg jigéen ndax yére góor ba koy tuumal góor jigéen, ndax wax naa ko ba si live ba tey. Kon du ma leen tuumal, au contraire. Ahmed Cissé ñi saaga woon aaya Yàlla yi alxuraan Sénégal, ba xam ne man moom fu ma gis bloqué ma, moom laa gis live boobu di dal si kawam si message bu kii capturé. Pourquoi mu capturé benn kese? In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yàlla nee na leen ab ku bon indilee xibaar, da ngeen ko coytu. Boo coytu woon, kon doo xëy gis benn message rek ne amaam kat ñu doon waxal. Déedéet, ñi doon may fleur laa waxal, ndax jabar yoon ci Yàlla Lóot moom du woon góor jigéen, mais da doon jàppale góor jigéen, Yàlla boole ko ci mbugal bi. Kon kii xam ne dafa jàpp Pape Cheikh Diallo ba ñëpp xam ne Pape Cheikh Diallo, amul benn Sénégalais boo xam ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, ko xam ne ñëpp koy wax, ndax dañ ko jàpp mu am jàngoro, am ñu jàpp ay faram ñoom ay jàngoro, ñu jàppale ñu bëri si ñoom ñoom ay jàngoro. Kon ñooñu ñëpp ay góor jigéen lañ, kenn du ko lay. Kon nag ko ku koy défendre, def sa photo Pape Cheikh Diallo seul di may ay fleur, di faral koo xam ne dañ ko jiiñ loolu, yow nga koy faral, ngay may ñi leen di faral, nga leen may ay fleur. Kooku mun nañu wax ni kooku mi ngi woon si sa live yi loo nekkoon may ay fleur. Loolu laa wax ci message bi, ndax bi sa live jeexee, ñëw na sama live man di ma may fleur, ma ne ko: "Eh Pape Cheikh Diallo, tey sa ay fleur, teyal sa ay fleur." Voilà, Pape Cheikh Diallo seul, tey sa ay fleur. Kon kooku laa doon waxal. Mais loolu yëpp pour la woon guerre Ahmed Cissé. Ahmed Cissé xam na ni may ma ko benn message si live ba keroog live bi di tas, lu wax ma ne ko fenkat nga, da ngay manipuler, da ngay manipuler, manipulateur nga, yaa def lii, yaa def lee. Ndax lan? Ndax tëgg rek dama doon dal si kawam ndax yow de, mais dama doon xool action yi di xam ni kii dafa am fu mu téye xale bi.
Waaw, tegal foofu sa baaraam, tegal. Man sama kaa bi si boppam mu ngi soof.